Noonu la toppee ay mbiram. Tantôt yaa ngi doon wax la guerre des chiffres ci li nga xam ne moom mooy mbirum parrainage yeeg yooyu la. Du ñàkk aussi jëlañ ci mën a dugg ak yeneen actualité yoo xam ne rek dinañ ko daal di jël faram-fàcce loolu le. Ba tax na waaye tamit ñu daal di door ci mbir moom mi li ak bagarre ba nga xam ne nemmeeku nañ ko siège APR. Mu nekk nag duñ ne c'est la première fois, guleet duñ ne guleet loolu lee di am. Mais balaa ñoo dugg ci la nga xam ne moom moo indi boobu les bagarre, dañuy daal di waxtaanee maanaam li nga xam ne moom mooy source bi, fa la daal di jógee. Mais balaa ñoo wax ci loolu, nañu wax ci maanaam APR nekk ab parti boo xam ne ki nga xam mooy président Macky Sall fa la daal di nekk, moom sax moo jiite boobu les parti. Ñu gis ni à chaque fois bu ñu dajaloowee seen ay réunion foofu nag siège APR, dañu gis que ne la muy mujjee wala la muy tàmbalee mooy ay xeex ak ay xuloo. Mu nekk mbir moo xam ne aussi doy na waar.
Loolee li koy daal di waral rek, Ndeya, wala li koy daal di wone mu di ñàkk entente bi nga xam ne dafay am ci seenub diggante, ñàkk déggoo ci li nga xam ne mu di ca la ñu daal di bëgg. Parce que yaakaar na mu nekk APR, Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp li nekk seen objectif mu di naka la ñuy def ngir mën a yëkkati Benno Bokk Yaakaar, APR ca kanam, ngir mën a yëkkati li nga xam ne moo di seen bëbët, waaye itam ngir mën a xeex ci li nga xam ne moo di programme bi nga xam ne moom la ñu daal di bëgg. Parce que ci jamono ji ñu toll, comme ni ñu koy defee, ci jamono parrainage la ñu daal di toll, ci ku nekk jamono joo xam ne fësal sa candidat, ci jamono joo xam ne kenn ku nekk jàppale li nga xam ne moo di sa candidat ngir moom mu jëm kanam. Parce que tey jii candidat bu ñu mënta jiital, on dira pas que ne bu nekkee tey Amadou Ba moo gagné, duñ ne Amadou Ba tey, dañ naan Benno Bokk Yaakaar, APR ñoom daal di gagné, duñ ne kii la wala leneen. Waaye bu ñu naree kenn ku nekk jiital li nga xam ne moo di sa bëgg-bëgg ak sa intérêt personnel, ba ñu jiital li nga xam ne moo di intérêt coalition bi, loolee dafay nekk loo xam ne problème lay daal di doon.
ak sa intérêt
Te saa su ne loolu dañ koy nemmeeku ci li nga xam ne moo di APR, si seen siège yi nga xam ne dañ koy daal di def, ci yenn décision yi wala yenn yi nga xam ne dañ koy daal di waneel xeex bi nga xam ne dañ koy am ci seen biir. Mu nekk militant yi xeex bu kenn ku nekk day xëcc jëmale ci sa morom, peut-être sama candidat bi wala ki ma àndal moom moo gën a liggéey jëm ci le président. Parce que récemment ñoo ngi koy gis ci benn quotidien boo xam ne daal dina ko fësal liggéey bi nga xam ne Abdou Karim Fofana moo ngi koy def envers le président de la République, mais en silence. Parce que nag loolu moo war a nekk objectifu kenn ku nekk koo xam ne daal dina ànd ak le président. Tey da nga war a liggéey ci li nga xam ne mu di luy mettre en avant bilan au président de la République, mais luy mettre en avant li nga xam ne moo di liggéey bi le président def, wala tey ci bëgg-bëgg bi ngeen xam ne am ngeen ko ngir mën a utal li nga xam ne moo di élection présidentielle. Mais kenn ku nare bu naree xëcc, wala ma gis ne tey ji Abdou Karim Fofana moo ngi liggéey pour le président, man ma gis ci sama bopp, alors que man maa ngi toog di seetaan, defuma boobu lay liggéey, mais du ma jar may xeex Abdou Karim wala du ma jar ñun suñu ñooñu di xeex. Mais je vais essayer, comme dama toogoon doon benn yaafus boo xam ne gis naa kenn koo xam ne ku du liggéey, man dinaa jóg jéem sama côté aussi, jéem a liggéey ba Abdou Karim Fofana li muy def man ma def lu nu mel, wala su ma mënu def lu nu mel aussi dinaa ko jege ba tey surtout que li naan booloo mooy doole, ñëpp dañuy xàccandoo dóorandoo, loolu mooy tax mu am benn résultat. Mais lii bu nekkee bu ni ñu koy waxee, bu fukki nit di gas fukki nit di suul.
Et aussi gis
duñ ci am li nga xam ne moo di njëriñ.
Effectivement, te gis nañ seen réunion bu mujj bi nga xam ne avant président Macky Sall di choisir kan moom mooy doon, maanaam kan moom moo koy wuutu wala kan la bëgg mu wuutu ko foofu noonu ca li nga xam ne moom mooy APR, maanaam deuxième moom. Gis nañ ne am pro Amadou Ba ak pro Diouf Sarr amoon na benn xuloo bu tàng jër boo xam ne amoon na siège APR. Li ni mel aussi ñu gisaat ko mu nekk à nouveau beneen phénomène wala beneen événement boo xam ne nemmeeku nañ ko foofu li, te mu nekk mbir moo xam ne waroon nañ ko mën a moytu, parce que dañu wax que ni parti bi xam ne parti Pastef bi nga xam ne dañ ko dissoudre, lañ ko dissoudre ñu ne ci wàllu violence, alors que la nga xam ne moom la ñu gis ci siège APR vid am na bi su ma am vidéo bi sax war ñu ko mën a mayaale fi nga xam ne fa la ñuy dóorantee li nga xam ne moom mooy ay siège di sànnanteeg li ni mel. Mu nekk parti boo xam ne moom moo war a joxe benn exemple bu baax bi ci yeneen parti yi nga xam moo fi nekk, mais ak li nga xam ne gis nañ ko, on peut dire que ni c'est le contraire.
Saa su ne, comme ni ma ko waxee rek, parce que violence la ñuy daal di nemmeeku si li nga xam ne moo di seen rencontre yi. Seen militants yi saa su nekk dañuy daal di xeex ci seenu biir, kenn ku nekk da ngay xëcc li nga xam ne moo di sa candidat, wala kenn ku nekk da ngay glorifier li nga xam ne tey jii kookee nga daal di àndal. Muy mel ni comme ni ma ko waxee sànq rek, kenn ku nekk sa intérêt personnel ngay daal di jiital, nekkul li nga xam ne moo di intérêt parti bi ngay jiital.
Nekk nga xam ne mooy le président ba daal di bëgg moom ngay jiital, parce que bu nekkoon boobu lay intérêt la ñu daal di jiital, kenn ku nekk doo xool lu diw def wala lu diw deful, kii ni daf may jiitu si le président, kii daf may gën a nekk si côté le président. Non, même bu nekkee Abdou Karim Fofana dafa nekk si côté président wala keneen ak kenn nekk, mais kenn ku nekk am na wàll boo xam ne moom ngay daal di liggéey, te wàll bi li ñu koy waxee, tool bi yaatu na yaatu boo xam ne kenn ku nekk am na loo ci war a mën a béy. Mais chaque jour li nu mel nekk lu bees loo xam ne dañu koy daal di nemmeeku si seen siège yi, xeex yi, xastante ci dóorante yi, wala tey jii kenn ku nekk di xëcc di dem sa morom, te ñàkk booloo boobu noonu chaque jour mën naa ne li leen di ñàkkloo ci lay daal di bokk, li leen perdre loo benn dimension bi ci lay daal di bokk, parce que tey jii ni bu ñu booloowul, kenn ku nekk di dem sa côté, wala tey jii ñu jiital kenn, yow àndoo ci, ba tax mën nga def sa kéemtulaay kàttan ngir boobu lay candidat du dem, parce que pour am regret, pour le président am regret peut-être pour ne su ma xamoon mu choisir kii wala keneen ak keneen. Mais ñoom ñëpp bu ñu jëloon bootu seen gannaaw, dina nekk loo xam ne moom mooy gën, te image yi lii mu daal di wane nekkul nekkul lu rafet.
Image yu ñaaw la, wax dëgg fa neex Yàlla. Nekkul image bu rafet.
Nekkul lu rafet et que nekkul loo xam ne dafay honorer politique u Sénégal, et surtout nekkul loo xam ne dafay daal di honorer li nga xam ne moo di image le président de la République. Sàkkamtuma mu nekk président bu coalition Benno Bokk Yaakaar ak li nga xam ne moo di
Surtout loolu, voilà. Et aussi nekk président bu parti APR.
Voilà, moom la nekk li nga xam ne moo di président parti APR. Li nekkul loo xam ne luy daal di honoré la, nekkul loo xam ne lu rafet la, et que aussi nekkul loo xam ne day indi benn atout jëm ci li nga xam ne moo di seen candidat bi, parce que lii ñuy def nii après conséquence si seen candidat lay demaat rek, parce que loolu yëpp moom mooy payer li nga xam ne moo di les pots cassés.
Voilà. Effectivement, te loolu la ñu daal di nemmee ko. Bien vrai que ne Abdou Karim Fofana ma nga doon jéem a sauver mbir mi li ne ab benn bousculade rek moo amoon, nekkul woon benn xuloo ak xeex boo xam ne nemmee ko nañ ko ci. Mais vidéo yi le contraire la daal di wane, parce que gis nañ ñuy sànnante li nga xam ne moom mooy ay siège di dóorante. Dem na sa benn journaliste boo xam ne am na ci maanaam am na ay blessures, benn journaliste ci la daal di bokk, parce que moom itamit liggéeyam moo ko fa yóbbu woon. Kon dóorante siège yoo xam ne loolu mën na ñàkk. Et aussi surtout yaa ngi koy wax tantôt ci ki nga xam moom mooy Amadou Ba, nekk candidat bi nga xam ne moom la ñu jiital, te li ni mel aussi mën na ko porter préjudice en quelque sorte, parce que dañuy naan kon ñi jubóowuñ seen biir, boolowuñ seen biir. Et aussi président Macky Sall, on peut dire que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ne dañoo ànd ak moom, ndax ñii nii boo gisee kenn lu mu lay wax mooy que man président Macky Sall laa bëgg, su ma sañoon moo fi toogaat. Kon nan nga mën a amee benn vision boo xam ne ndax ñii ñoo bokk benn objectif, ñoo bokk benn vision, mais nan ngay mën a bokkee nit ay objectif, vision ba pare foo leen dajee di dóorante ko mbëkkante comme ay ñoo xam ni genre maanaam ay ennemis lañ, alors que li ni mel war woon demee seen biir. Kon mu nekk loo xam ne maanaam objectif ak vision bi nga xam ne ñoom la ñuy woote à chaque fois, li ni mel mën naa ne le contraire lay jox askanu Sénégal.
Kenn ku nekk sa intérêt personnel ngay daal di xool, kenn ku nekk sa intérêt bu candidat moom ngay daal di xool, parce que jàpp nga ne tey jii sa candidat bu ñu ko tegee wala sa candidat bu amee benn dayo bi si li nga xam ne mooy le président de la République, dina doon benn avantage si moom, mais dina doon benn avantage aussi si li nga xam ne moo di yéen si seen bopp wala si ñeen ñi nga xam ne yéen a daal di ànd. Wax nga ko sànq, tey jii nii ñoom mbett la war a doon ci ñoom, wala tey ñoom dañoo war a ànd, mais nekkul loo xam ne tey jii si seen biir, ndax da nga koy daal di seetlu tey jii bu parrainage amee, wala parfois da ngay dem rencontre sax, ay rencontre point de presse, point de presse la ñuy wax, point boo xam ne tu parles avec la presse.
Surtout jamono ji. Voilà.
Ñoom ñoo la yëkkati, mais da ngay gis yenn point de presse yoo xam ne tey ay candidats dañuy daal di ñëw, li ñuy daal di nemmeeku géwél yi dañ fay daal di nekk, partisans yi nekk fa, ay asiko ñoo ngi fa, leneen ak leneen ak leneen, mel ni comme si que yow la nga di woote nekkatul point de presse, mais benn campagne ngay def wala dara ngay def, parce que loo xam ne yow journaliste ñoo la yëkkati, wala am nga benn information boo xam ne moom ngay fait passer ci li nga xam ne yéen noonu ngeen doxale, wala loo bëgg ni nga xam ne askan wi wax ko xam ko.
Mais Mais n'oublie pas ñu yor xaalis bi de.
Kon mais yor xaalis, mais yor xaalis, parce que tey jii lii yëpp bu si amee, ñoom aussi si seen faute la, parce que joxe parrainage yaakaar naa jarul lii.
Xam naa looloo tax. Jarul Mumbai de, wax dëgg fa neex Yàlla jarul.
Joxe parrainage jarul lii, loo xam ne bind nañ ko ba pare, yaa ngi déjà ak fiche yi, mais jëlal nga yóbbul ko Amadou Ba, c'est plus simple. Mais woote ci li nga xam ne moo di si seen siège bi, tey jii ndajale fa kenn ku nekk say parti ñëw, géwél yi ñëw fii, borom asiko yi ñëw fii, boo xam ne mais dafa non, mais c'est pas la première fois, c'est pas la première fois, parce que
Non, lii événement la woon, cérémonie la woon, voilà, alors que jaru ko woon quand même. Te pourtant lii nii rek trouble la. Te pourtant am na ci opposition bi ñoo xam ne suñ bëggee woote ñu ne leen doo ko fi wootewee. Te APR à chaque fois heure bu bëggee def réunion daf koy def ak ni mu ko bëggee.
c'est pas la première fois.
Te li ni mel lii mooy conséquences yi nga xam ni ñoom à chaque fois seen daje nii lay mel.
C'est pas la première Comme ni ma koy waxee, ñoom ñuy daal di def seen li nga xam ne moo di seen mbir yi, comme ni ñu koy waxee rek, gars yi saa su ne dañ koy daal di wax, peut-être dañoo nemmee ko ñoo xam ne am nañu droit daal di def seen yëf ci noo xam ne nu ñu ko bëggee. Ñeneen ñi ci beneen wàll faaw ñu am ci ay jafe-jafe, ndax gis nga ko même bu dul Pastef ak ñeneen, Anta Babacar Ngom, gis nga li mu daj la fois passée rek jëm ci li nga xam ne moo di parrainage yi, ba ñu gazé leen ci loo xam ne tey ji yaakaar naa jaru ko woon ngir lu nu mel di daal di am. Li nga xam ne def nañ ko démb ba tey ji gaañ nañ ko benn taskatu xibaar, li après fan lay mujj?
Kumba am ndey, kumba amul ndey bi moo war a
Te li may wax rek, lii nekkul loo xam ne lu am importance la, te joxe parrainage yaakaar naa jarul yenn mumbaay yi, te jarul yenn moyens, ndax li ne ñuy def nii après ay moyens moo ciy am yoo xam ne tey jii nii Ñoo ay moyens yoo xam ne yu ñu ciy daal di yëkkati, yoo xam ne yaakaar naa jamono ji am na feneen foo xam ne bu mu xej moyens yooyu noonu, yaakaar naa war nañ ko mën a dugal ci li nga xam ne moo di jeunesse sénégalaise bi.
Xaalisu askan wi la.
Tey jii ñoom ñu xool naka la ñuy def, ñoom ñi nga xam ne jamono ñoo jël mbëkk bi, ñu jéem a xool teg benn politique boo xam ne tey ñoom la ñuy daal dimbale, mais soxlawuñ ñu va di gis loo xam ne tey jii ay politiciens wala ay partisans politiques yoo xam ne dañuy xeex ba tey jii di ci gàll li nga xam ne moo di taskatu xibaar yoo xam ne dañoo ñëw rek def seen liggéey.
Voilà, di gaañ seen bopp bay gaañaale ñenn ñoo xam ni ama nañoo def si seen liggéey, mu nekk ab mbir moo xam ne, mais ku nekk bëgg nga woon président Macky Sall que ne ko man existe na, que ne ko man maa ngi sa côté di jàppale ki nga xam ne moom nga choisir. À chaque fois loolu mooy indi li ni mel. Lii nag mu nekk ab image boo xam ni dañ koy daal di ñaawluwaat bu baax a baax, bàyyi kumba am ndey bi, kumba amul ndey bi war naa mën a ñàkk ci réew ma Sénégal, parce que gis nañ ay sièges yoo xam ne tëj nañ ko parce que parti Pastef suñ ko daal di dissoudre, ndax nee nañ violence yi nga xam ne mooy am ci réew mi ñoom ñoo koy woote, et aussi violence aussi la ñu daal di nemmeeku ni ki démb ci siège APR. Mais nag, comme on dit, comme ni mu ko waxee tantôt rek, kumba am ndey bi, kumba amul ndey bi moom moo daal di am ci réew mi, maanaam tëddee njaaxaane bi nga xam ne war nañ ko mën a tëddee njaaxaane, loolu tamit amul. Kon parti bu ñu dissoudre parti Pastef ci wàllu violence, kon mën naa ne parti APR aussi waruñu ko war a mën a bàyyi noonu ne, parce que gis nañ seen ay meeting yoo xam ni amoon na fi ba ci Pikine ba ñu woote woon ci mobilisation bu mag lool lool lool. Gis nañ fa aussi, nemmeeku nañ fa li nga xam ni moom mooy ay affrontement, ay xeex entre ñoom, maanaam bataille rangée. Et aussi siège APR aussi, duñ ne c'est la première fois, duñ ne deuxième fois aussi ñu fay nemmeeku li ni mel.
Kon lu ñuy wax ci wàllu première fois bi ma fay mujjee, am na benn rencontre boo xam ne ma ko defoon ci côté élection législative yi la woon. Boobee sax Mimi Touré moo ko doon amal benn question boo xam ne Ngone Saliou, ma koy nuyu au passage, tey jii moo ko posé woon ci jëm ci li nga xam ne moo di élection yi, peut-être benn jafe-jafe boo xam ne amoon nañ ko ak journaux yi la ñu titré woon ne tey président bi dafa meroon ba daal di boudé ci li nga xam ne moo di ci partisan mi. Tey mu posé question boobu li nga xam ne moo di Mimi, pour Mimi indi ci li nga xam ne moo di ay réponse, ndax li nga xam ne tey jii journaux yi génne nañ ko wala xibaar yooyu nga xam ne tey jii génne nañ ko, lu yennu la, lu le président def la wala defu ko, et lan moo waral lu nu mel. Et tey jii li nga xam ne moo di partisan yu Benno Bokk Yaakaar, yu APR yi, tey jii nii ñu ñenn ñi dañoo jógoon ne dañuy ñëw dóor ki nga xam ne moo di Ngoné Saliou, parce que tey jii question bi nga xam ne moom la posé foofu waru ko woon posé, ba après foofu noonu xeex moo fa amoon.
Mais xanaa nekkul journaliste.
Xeex moo fa amoon ci diggante li nga xam ne moo di journaliste ak seen partisan yi, parce que ku góor ki dafa jógoon ngir mun koo dóor parce que dafa posé question.
Mais journaliste liggéeyam poser question la.
Mais question boobu, parce que question boobu sax ñoom bu ñu ko félicité wul ki nga xam ne moo di Ngoné Saliou wañu ko dóor, parce que déjà dafa doon ab question boo xam ne tey jii nii pour ñoom ñu indi ci ay leeral, ndax fësal nañ ne le président daf leen mere woon ba hausser le ton jëm ci côté boobu noonu, ñu bëri di ko daal di wax, mais daf leen may benn opportunité boo xam ne tey jii ñoom ñu mën a wax, ndax li nga xam ne tey jii message boobu noonu wala information boo xam ne ñoo ngi koy daal di génne, ndax dëgg la wala dëgg. En plus ñu indi ci li nga xam ne ay leeral. Je yaakaar naa ne loolu benn porox ndoll la boo xam ne tey jii ñoom mënoon nañ cee jaare ngir éclaircir li nga xam ne moo di sénégalais. Mais le contraire la ñu daal def, ay partisans ñoo xam ne tey jii fa lañ nekkoon, tey jii kenn jóg ne peut day dóor Ngoné Saliou wala dara, ba foofu noonu xeex la mujjee woon seen biir trépied yeeg siège yeeg foofu, xeex bu metti boo xam ne après à la fin Mimi moo ci nekkoon di ci calmer ak ñeneen ak yeneen, te mu nekk loo xam ne c'est pas joli, te mu nekk loo xam ne nekkul saa su ne, nekkul c'est la première fois ñu koy daal di nemmeeku ci li nga xam ne moo di ci siège u Mermoz la, je crois, su ma juumul, jëm ci li nga xam ne moo di saa su ne ñoom bu ñuy daal di def violence fajul dara, violence fajul dara. Te yaakaar naa nit ku nekk sa dëgg di liggéey, Yenn wax yu sew wala yenn violence, yaakaar naa doo ko bàyyi xel et que du la faqatal. Te ni ñu koy waxee saa su ne, fi mu toll nii APR, Benno Bokk Yaakaar, jamono ji le président n'a pas besoin de ça.
Non, non.
Président li mu soxla mooy ñu ko liggéeyal ngir ñu mën a gunge li nga xam ne moo di seen candidat, gunge ki nga xam ne moo di Amadou Ba, ngir li nga xam ne moom la ñu bëgg ne ñoom dañoo bëgg a toogaat ci li nga xam ne moo di état wu Sénégal, ci ki nga xam ne moo di Amadou Ba, ñu liggéey ci lu nu mel ngir Amadou Ba toogaat. Mais tey ji bu nekkee xeex lañu def guddeeg bëccëg, kenn ku nekk di xëccu jëm fii nii, lii nii bu nekkee élection moom la ñu nar a jëm, bu yeboo ñoo xam ne fi mu toll dañuy nërmeelu de.
En plus tamit président Macky Sall, ñi nga xam ñoom ñoo ko wër, ñoom ñoo ko jàppalewul ci benn boor. Moom sax xam na lool te en plus yeggee na leen ko. Kon mu nekk ab mbir moo xam ne ñi ko war a jàppale ñoom ñoo ko yàqal à chaque fois, parce que li nga xam ne nemmeeku nañ ko démb siège APR nekk ne image boo xam ni nekkul image bu baax pour le président Macky Sall, nekkul image bu baax aussi pour le président de l'APR, maanaam Macky Sall moom yi. Mu nekk ab image boo xam ni dañ koy daal di ñaawluwaat bu baax a baax, surtout ci réewum Sénégal, surtout aussi ñuy waajal li nga xam mooy élection, surtout ci jamono ji nga xam ni ñu ngi naan ay violence la ñuy nemmeeku ci benn côté bi à chaque fois. Tey ñu daal di koy nemmeekuwaat à nouveau ci ñi nga xam ni ñoom ñoo féeteek président Macky Sall et aussi ñeneen dañ koy jàppale. Mu nekk image yoo xam ni image yu doy waar loo xam ni xam naa ne du ñàkk ak surtout aussi colère bi nga xam ne jamono ji président Macky Sall mi ko am, su gisee image yi kon colère am dina gën a yokk, parce que
Yi de bokk ci liy jàppale le président. Plus de déception lay daal di am que leneen, parce que lii déception weesuwul lii ci li nga xam ne peut-être say nooñ lañ xeex ci loo xam ne say noñ la, say ñoñ lañ ci parrainage dañu ñëwoon peut-être ngir joxe def benn cérémonie boo xam ne dañuy joxe li nga xam ne moo di parrainage yi, mu mujjee ci loo xam ne ay xeex la ba ñenn di ci am li nga xam ne moo di gaañu gaañu.
ñoo xam ne fu ñu dajaloo xuloo.
Ci point boobu noonu peut-être ñu bëri le président ci seen wàllub liggéey am na ci loo xam ne benn déception ba ñàkkul ne saa su ne moom leen koy daal di woon et que li nu mel mu daal di mu ñu daal di koy dafa mel ni dañuy defaat góom bi ci dañuy defaat alcool ci góom bi rek et que day gën a métti li nga xam ne te lii bokk ci li nga xam ne dafay honorer image le président aussi, rawatina li nga xam ne moo di seen coalition beeg wala seen candidat bi nga xam ne moom lañ bëgg mu dem ci élection présidentielle.
C'est vraiment dommage. Voilà, léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne ginnaaw ba ñu décortiquer wala ginnaaw ba ñu waxee exact la nga xam ne moom la ñu daal di xalaat ci image yi nga xam ne daal dinañ koy nemmeeku, parce que ñu ngi ñuy xamal la nga xam ne rek moom moo waral bii li coow entre ki nga xam ne coow li nag on dirait que ki nga xam moom mooy Diouf Sarr la ak Abdou Karim Fofana, ministre du commerce, waaye tamit nekk porte-parole du gouvernement. Ndax ki nga xam mooy Abdoulaye Diouf Sarr moom lañ teg comme délégué régional des parrainages à Dakar. Maanaam moom Abdou, moom ki nga xam moom mooy Diouf Sarr, li nga xam ne Abdou Karim Fofana def na ko dikki démb, Diouf Sarr moo ko waroon def, moom moo waroon a jël parrainage yi nga xam ne collecté nañ ko ci région bu Dakar, daal di koy jébbal, moom mu daal di koy dem jébbali ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba, candidat wu APR. Mais nag maanaam le contraire la ñu daal di nemmeeku, parce que Diouf Sarr sax loolu bokk na ci li ko gën a metti. Lan moo waral Abdou Karim Fofana jël place am bi nga xam ne moom moo ko waroon? Parce que Abdou Karim Fofana, bien vrai que ne c'est le porte-parole du gouvernement, mais délégué bi kii lañ ko teg mooy ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Mu nekk mbir moo xam ne metti woon na Diouf Sarr ba Diouf Sarr sax mu ngi xamle que ni dina yóbbante na à ce que pour ñu waxal ko ne ko bu gisee ki nga xam mooy Amadou Ba, ñoom ñaar dinañ ko waxante, parce que moom du bàyyi kenn di ko daal di jéggi wala di ko piétiner ci mbir mu nekk. Kon sànq tant yaa ngi koy wax ci wàllum par exemple ñoo bokk objectif, mais ku nekk yaa ngi jéem a xëcc sa boor ne li ma war man maa koy def, keneen su ko defee rek damay daal di met. Loolu lañ nemmeeku ndiki démb, on peut dire, ndax loolu nag ça date depuis avant-hier, mais niki démb aussi ñu gisaat même chose boo xam ni Abdou Karim Fofana la nga xam def na ko te alors que moom mooy Diouf Sarr moo ko waroon def. Mbir mi la daal loolu la.
Je crois comme ça ni ma ko waxee rek, parce que ñoom ñëpp ñoo bokk benn objectif.
Voilà.
Ñoom ñëpp lu ñu bëgg jamono ji mu di jàppale seen candidat Amadou Ba ba mu matal li nga xam ne moo di parrainage yi, dem ci élection présidentielle et que mu gagné ko. Ñoom loolu moo nekk li nga xam ne moo di seen objectif. Tey jii ñu nommé ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr, moom aussi ndax mu ngi def liggéeyam waaw wala déet, naam mu ngi def li nga xam ne moo di liggéeyam. Mais Abdou Karim Fofana ci biir Benno la bokk, ci biir APR la bokk. Te yaakaar naa képp ku bokk ci li nga xam ne nga doon membre nekk ci li nga xam ne moo di APR, tey jii nii yow sa wareef la nga liggéey ngir Amadou Ba am li nga xam ne moo di parrainage yi.
Voilà, mais poste bu nekk ak ki ñu ko jox aussi.
Ak kañ ko jox, mais tey jii bu ñu ko joxee, mais tey jii nday
Voilà. Mais mënuñ na la Aïcha yoral communication nga dem yor leneen loo xam ni par exemple waroo ko war a yor, on peut dire que loolu la.
Mais tey jii ñu ndeyaa tey jii ñu dénk la benn poste tey ne la yow jii moom la ñu doxal lii nii, man ak yow ñoo Bokk ci même rang bi nga xam ne fa la ñu nekk.
Ouais.
Ñu ñoo bokk même objectif bi. Mais tey ndeyaa yow la ñu daal di dénk, boo defee man itam sama wàll mën naa jéem a collecté li nga xam ne ci beneen côté ngir mën a dimbale liggéey bi mu gën a mën a dem. Xam nga tey jii li ñu koy wax, dañoo toll ci moment yoo xam ne du moment de wax wala du moment yoo xam ne kenn ku nekk dafay daal di xëcc sa boor jëm ci li nga xam ne moo di ci parrainage yi ak li nga xam ne moo di élection yi lañu yu ñu daal jëm. Parti bu nekk ak coalition bu nekk, li ñu daal di soxla jamono ji mu di benn booloo boo xam ne am na seenu biir, benn entente boo xam ne dafay am seenu biir ba tey jii ñuy xàccandoo di dóorandoo, et que loolu mooy tax mu am benn résultat ci li nga xam ne moom la ñu liggéey bu ñu bëgg. Ndax tey jii nii bu ñu ko naree continuer, kenn ku nekk daal di dem sa boor, du doon ab liggéey boo xam ne tey ñoom dina leen apporter dara, mais au contraire tey jii nii après boo kasee ci ñoom rek lay daal, parce que kenn ku nekk booy xëcc sa boor, kenn kii gis nga ne kii peut-être day mën a bëgg a jël sama place, kenn ku nekk day def lii. Affaire du question de place wala dara, mais question de liggéey la ngir mën a dimbale li nga xam ne moo di sa candidat. Kenn ku nekk nag mën nga nekk sa boor def sa li nga xam ne moo di sa liggéey.
Mais nag am na loo xam ne tamit dafa dal di am ci boobu li mbir, parce que ki nga xam moom mooy Diouf Sarr, suñ demee ba ne ko Diouf Sarr, yow yaay délégué bi, yow yaa war a collecter parrainage yu jox ko ki nga xam ne moom mooy candidat bi. Kon Abdou Karim Fofana aussi war woon a jël li nga xam ne moom mooy place am. Mu nekk mbir moo xam ni moom moo métti ki nga xam ni moom mooy Diouf Sarr. En plus aussi ma ngay wax ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba ka ne ko lépp loo xam ne rek ki nga xam moom mooy Abdou Karim Fofana def na ko, yow yaa koy cautionné parce que yow yaay nekk ci wetam à chaque fois. Kon Diouf Sarr foofu li la ko metti mooy lan moo waral moom Amadou Ba du ko woo wala du ànd ak Amadou Ba ci yéen ñi, mais Abdou Karim Fofana la ñuy gis à chaque fois mu ànd ak moom. Te groupe boo gis da nga gis ñoo xam ni ñaar ñi ñoo gën a jubóo ko ñaar ñi. On peut dire que ni peut-être loolu tamit bokk na ci seen ay différend boo xam ne am nañ ko ndiki démb. Kon loolu dafay gën a ëmb rek ni maanaam groupe d'intérêt la, ku nekk sa intérêt ngay xool, ku nekk da ngay bëgg ne man maa nekk ci kanam, man maa gën a fës. Mais li ni mel aussi, quoi qu'on puisse dire tamit, ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba waroon na taxaw ne ki nga xam ne mooy Abdou Karim Fofana, nekkoo délégué bi, du yow yaay kii, kon waroo initier li nga xam ne moom mooy bile cérémonie, parce que nit ki ak lu mu moom tamit da nga koy dellu, da nga ko koy jox. Boo ko joxul dafay jàpp ne que ne kat yow da nga ko xeeb ci benn côté, te loolu la ñu nemmee ko tamit, Aïcha.
Peut-être moom jàpp na ne da ko daal di xeeb wala peut-être benn ñàkk jox cër boo xam ne nemmeeku nañ ko jëm ci li nga xam ne moo di ci yooyu lay liggéey. Mais dañoo constaté benn Abdoulaye Sarr, benn Abdoulaye Diouf Sarr boo xam ne il est trop absent jëm ci li nga xam ne moo di ci wàllum politique bi depuis ba mu perdre li nga xam ne moo di Dakar jëm ci élection locale yi, ci li nga xam ne noonu la ko le président tànnee woon jëm ci lu nu mel. Naam, mu ngi continuer li nga xam ne moo di liggéeyam ci li nga xam ne moo di benn bokk yaakaar, mais nañu nemmeekoo li nga xam ne moo di Diouf Sarr jëm ci implication wala jëm ci liggéey yi nga xam ne ci yenn wàll yi mu ngi ko doon amal ci li nga xam ne moo di ci kaw Macky Sall. Nekk na loo xam ne peut-être nemmeetookuñu ko, parce que nag li ñuy daal di gis saa su ne muy moom la ñu dénk wala Karim Fofana, parce que Abdou Karim Fofana, comme ni nga ko waxee, gis nañ ko récemment ni mu impliqué woo jëm ci li nga xam ne moo di parrainage yi, présence bi nga xam ne daal dina ko am jëm ci lu nu mel. Peut-être dafay impressionné li nga xam ne moo di le président, waaw wala déet, mais jàpp nañ ne liggéey la boo xamee wàll ku nekk mën na ci daal di nekk et que kenn ku nekk mën nga ci def li nga xam ne moo di sa liggéey te doo tere keneen ki mu daal di def liggéeyam. Naam, cérémonie bi Abdoulaye Diouf Sarr moom la ñu daal di délégué lu nu mel la fii ci région de Dakar. Moo waroon nekk loo xam ne peut-être waroon na ci waxtaan ak moom ndax def na ko wala defu ko, ci loo xam ne ñoom ñu waxtaan, ñu boole seenub doole, boole seen lépp, daal di amal lu nu mel ensemble ba kenn ku nekk du dem li nga xam ne moo di sa wàll. Mais comme ni ma koy waxee rek, jamono ji le président soxlawul li nga xam ne moom la ñu nekk di def en ce moment, soxlawul li nga xam ne moo di bagarre wala soxlawul li nga xam ne moo di séparation envers li nga xam ne moo di ay partisans, parce que déjà li mu daal di perdre jëm ci li nga xam ne noonu la jëlee Amadou Ba rek léegi bari na. Déjà perdre na ki nga xam ne moo di Mahammed Boun Abdallah Dionne dem ak ñeneen ay partisans, perdre ki nga xam ne moo di Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye aussi mu perdre ko, mu nekk koo xam ne aussi am na lu mu représenté woon jëm ci li nga xam ne moo di le président Macky Sall ci dayo bi ak capacité bi nga xam ne amoon na ko. Kon tey jii ni bu nekkee perdre na tête yooyu noonu, tey ñu ñëwaat ñi nga xam ne moo di ay partisans ñu si daal di nekk, ñoo ñëw aussi nekkaat seen biir di xiiroo ka Ŋaayoo laa kon mën nañ ne du nekk benn avantage wala tey jii amul dara lu mu koy apporter lu positif jëm ci li nga xam ne moo di parrainage wala surtout jëm ci li nga xam ne moo di élection présidentielle li nga, parce que tey jii bu nekkee kenn ku nekk am nga loo dencal sa morom, tey jii nii doo def liggéey jëm ngir kooku noonu mën a jëm kay wala après da ngay retenir sa bopp parce que tu vas te dire que di nga am benn sentiment de frustration.
Mais Amadou Ba, loolu lañ ci nemmeeku, bëri na ci ñoo xam ni dañoo téye seen ay mbir, maanaam ñi ngi joxe mais la ñu waroon a joxe joxe wuñ ko.
Mu di benn sentiment de
Mais kañ leen gëj a dégg Abdoulaye Daouda Diallo par exemple? Je ne dirais pas que ne joxewul dara, mais maanaam nañ ko waroon a déggee.
Absence bi nga xam ne nemmeeku nañ ko et tout ça, li ñu koy waxee rek ans bi fi mu toll nii, sentiment de frustration bi, yaakaar naa kenn ku nekk mën nga jël sa ego tege ko de côté, militer ci li nga xam ne moo di le camp du président, bul xool la personne comme ni ñu ko defee ci li nga xam ne moo di ci waa Pastef. Ndax tey jii nii ex Pastef comme on le dit, ci li nga xam ne noonu lañ tegee Bassirou Diomaye Faye, xooluñu li nga xam ne tey jii nii ñii tooguñu ne dañuy xaar Ousmane Sonko génn wala dañuy xaar li, ñoom ñëpp dañoo àndandoo mu doon benn réponse boo xam ne ñoom ñëpp daal dinañu ko jël def ko envers ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, bootu ci gannaawam. Xooluñ ne kii lii la wala xooluñu kee laa la, xooluñu ne ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir, xooluñu kee xale la.
Bassirou moo gën a nekk xale ci ñu tànn.
Voilà. Ñii xooluñu ne kii Bassirou xale la, man maa ko mag, wala Bassirou peut-être maa ko ëpp compétence Wala Bassirou mu ngi ci prison, pourquoi ñu tànn ko te man maa ngi fii ci biti?
Wala Bassirou mu ngi ci prison ba.
Li wane ne ay nit bu ñuy daal di ànd dañuy am benn principe, am benn objectif, am li nga xam ne moo di benn intérêt, moo di mettre en devant li nga xam ne moo di suñu intérêt parti, mettre en devant li nga xam ne moo di suñu intérêt coalition balaa suñu intérêt bopp di ñëw. Ndax boo jiitalee sa intérêt bopp rek doo liggéey lu baax et que chaque jour ci lii lay mujjee.
En plus tamit ñooñu nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon foofu li soo fa demee ne président Macky Sall la àndal, dañ lay tàccu. Boo fa demee ne bëgguma président Macky Sall aussi, leneen mën na la faa fekk. Ça veut dire que ne ñoom ñoo bokk même objectif. Ana lan moo waral kon xiiroo beek ŋaayoo bi ñu koy daal di dégg ci ñoom? Te tamit ak lépp lu ñu mën def, war nañoo mën a suuraale seen ay nawle, parce que comme on dit à chaque fois, nawle dafa fort. Yeneen parti yi ñu ngi fi, yeneen coalition aussi ñu ngi fi, te loolu la aussi dafay jox image, waaye tamit da leen di tax ñoom ñu am lenn loo xam dañ leen koy xasee, parce que fu ñu tasee mën na leen xam ne da ngeen xeex à chaque fois ci boo leen dajee ci ay réunion. Parfois nga situation dafay toll foo xam ne yow yaay teg sa ego fële, waaye tamit yaay teg sa li nga xam ne mooy sa bëgg-bëgg fële, jiital la nga xam ne moom mooy doxal ab parti wala ab coalition, parce que parti APR na nga xam noonu la leen di bàkkee jamono ci nekkul bàkk boo xam ne bàkk bu baax la. Et aussi seen ay nawle tamit mën nañ leen ko di ko xoolee à chaque fois fu ñu leen fekk yéen a ngi xiiroo, yéen a ngi ŋaayoo comme si
Saa su ne dañ leen koy xase ci yenn plateau yi, ndax boo waxee ñu ne APR ñoom bokkuñu li nga xam ne moo di objectif, saa su ne bu ñu dajee dañu xiiroo ak ŋaayoo.
Ah mais bien sûr, parce que loolu tamit mu nekk ab mbir moo xam ni duñ ko mën a bañ benn yoon, parce que à chaque fois dañ koy nemmeeku foofu noonu nga ca siège APR bi nekk fii ci Mermoz. Mu nekk nag mbir moo xam ni jaaxal nañu bëri. Ana lan moo waral ñoom à chaque fois rek fu ñu dajaloo ñu gis que ni kat maanaam dóorante siège yi fii, sànnante li nga xam moo ay siège fii de. Mu nekk image boo xam ni ñëpp ñu ngi koy daal di ñaawlu war bu baax ba image boo xam ne maanaam moom président Macky Sall du nekk loo xam ni image bu koy neex la, surtout jamono ji ak sortie woom yi nga xam ni ñu ngi ko doon gis ba ñëpp nan maanaam mer bi nga xam ni moom président mi ngi koy daal di wane. Tey tam ñu gisaat ni ki démb li ni mel, vidéo yi di viral ci réseaux sociaux yi. Loolu tamit dafay nekk mbir moo xam ne amaana dina wàññi lu bëri. Ba tax na buñ jógee foofu